Ñu sant Yàlla ba tey. Léegi ñu ngi gën a waajal ziyaara bi, ndax waa ba mel ni ajuma tey ji bu del sell la. Kon nag ñëpp nañ takkaay bu baax a baax te xam ne egsi na. Te loo xam ne Cheikh Ahmad Tidiane dafa wax ne waroo nekk ak sa sëriñ 3 fan te ziyaara woo ko, ñu may la nga koy def par at, te bàyyi moo ko mayee ndax fi la ko fekkoon te nangu woon na ko. Kon nag at mi kenn warta wax na bett na ma. Waaw, ñëpp nañ taxaw waajal ko bu baax a baax te xam ne luñ ci def rek seen bopp lañ ko defal. Ñëpp dégg nañ mu firi ko ne benn nga firee ko ziyaada muy ndolal, wala nga firee ko siyaada muy ak càng. Ñaar yooyu yëpp nag soxla nañ ko. Yàlla na ko Yàlla may képp koo xam ne ñëw nga ci ziyaara bi. Képp ku fi ñëw daal, yaakaar boo am, Yàlla na ko Yàlla def. Loo jublu rek, Yàlla na ko Yàlla may. Barke baay itam Yàlla na ànd ak yow, ànd ak sa njaboot. Waaw, ci barkeem. Alhamdulillah.
Imaamul akbar lil hadratil ibrahimiya, imam Cheikh Ahmad Tidiane Seydi Mawlaay Aliou Cissé, beesal na li nga xam ne moo di oote bi nga xam ne mu ngi koy oote toujours ci ziyaara Mawlana Cheikh al Islam Alhaji Ibrahima Niass. Ñaanal ko Yàlla, Yàlla yàggal ko fii, Yàlla dëgëral ko, te xam nañ ne lépp rek pour njëriñ la, lépp rek pour njëriñ la pour ñun taalibe yi, njëriñ la pour mbooleem mbokk yi. Macha Allah, jërë ngeen jëf.